Waaye nag ba mu ko wooree ba pare it amut sax, ndeysaan, bi mu wooree amut sax lu mu génnee mburum koor ndax jafe-jafe yu mu nekkoon. Te it woor na ko ci ay circonstances yu metti, ndax bu masaana woor ba dog jot du am sax lu mu dogo, ba day dem ci sayaan naan ca ndox ba yëg ne dog na, mu continué wat ba fajar ba suba, nga xamante ni koor ga ba koor ga jeex noonu la ko wooree. Bu dog jotee rek mu dem jël ci sayaan bi lu mu naan, bu naanee ba dog arrêté koor gi. Wala boog bu amut sax, bu mënta dem ca sayaan ga sax, day dem ba ca xobi garab ya, dagg ca muucu ca ndox ma, daal di dog kooram, arrêté foofa ba koor gi continué ko doon ba koor gi jeex, noonu la ko wooree woon. Kon mbokk yi, ci gàttal loolu moo doon ard bi nga xam ne bëggoon nañ ko def ci xasida yaa xayra day fin. Xam naa dañuy jox sëñ mbokk sëñ Murtada mu mottali li nga xamante ne des na ci. Ñu ngi jéggalu mbooloo mi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mouhamed Diatara, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di am mbégte lool ci ard bi ni nga xam ne noonu la demee, ndax képp koo xam ne yaa ko doon topp ci tàmbali ba fi ñu toll, li ngay njëkk yëg rek ci ak njëlbeen mooy jàppandi boo xam ne jàppandi ko am nga ko ci mawdu bi nga doon traité ci xasida. Koo gis dégg nga xam ne daal jox nga ko àqam ci li mu laaj ci wàllu gëstu ko ak wàllu maîtriser ko, te loolu dafa am solo lool ci jàllale loo xam ne message la mu war a jàllale. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Di amaat beneen mbégte boo xam ne dañ koy am ci ni nga jotalee wax ji, te muy aw sas la woo xam ne amoon na ci ndodd bi la gàllu woon, waaye sas boobu day mel ne xam nga ko bu baax a baax. Loolu nañ koy sant suñu borom, ndax ku ne xam na ne sa maam di bàyyi Sëriñ Jatara ànd nag waajuram bi Sëriñ Mor Asta Jatara dem ci sëriñ bu tedd ba Sëriñ Tuuba ci Njaaréem. Waaye man demee de sunu maam Baye Sëriñ moomu de ba nekk na booba tu tànk la, waaye fayal na fa ak bëgg alquranul karim, bëgg xam-xam. Ba Sëriñ Tuuba ñu ngi nettali wax ju siiw joo xam ne ñu ngi koy nettali, waaye moom jotaay moom ci moom la amee woon, mu wane ne ndaw loo xam ne mën naa mën alquran, ñàkk koo jàppale ba ñàkk koo man kaw suuf si ñu dëju lu ko jar nekku fi. Sëriñ Tuubaa ba muy wax loolu alquran la tudd, waaye booba day yaatu ba xam-xam yépp day dugg ci biir, ndax alquran mooy ndey xam-xam yi. Loolu nag ku Yàlla def ñu tuddee ko ñu ne mooy sa maam, ñu dem jox la mawdu bu mel nii, nga jël ci mbindum sëñ bi leeral ko leeral gu mel nii, àggale ko, tas ko ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu wala képp koo xam ne waxtaan dina àgg ci moom, da nga ci mën a jariñu bu baax a baax, xam naka ngay taxawee ak weeru koor. Loolu sant suñu borom la, ñu koy sant suñu borom. Xam ne tamit sas wi ba léegi day wéy rek ci wàllu dollu yitte joo xam ne dafay jëm ci wàllu xam-xam. Te loolu tamit sant gi dañ koy sante sunu waajur wi nga xam ne mi ngi teew ci jataay bi, gën koo taaral ginnaaw ba mu nekkee lépp di liggéeyam boo xam ne ci moom la bawoo. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi nekk ci ginnaaw di jàpp, mi Sëriñ Moustapha Diatara, di ko ci sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci njaboot gi ba tax lii ñu mën koo garal. Di ko ñaanal sunu borom mu dolli ko dëgëral ci liggéey bi muy liggéeyal lislaam ak liggéey bi muy liggéeyal muridiyya, te ñëpp di ko sagoo, ñëpp di ko namoo, ndax tawfeex goo xam ne suñu borom defal na ko ci. Ngir ñëw ci li nga xam ne nag Sidi Mouhamed doon na ko waxtaanee, ci jéem koo tënk ci képp koo xam ne jataay bi muy tàmbali xëy na am na loo ci rëccoon, ñu gën koo tënk ba nga xam ne dana fasu, ñu mën koo yóbbaale bu ñu dem. Li ñuy seet rek dañuy gis ne sëñ Mouhamed bi mu ñëwee mi ngi doon waxtaanee xasiida gii nga xam ne mooy xasiidatu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Mu ko doon def nag lu ñuy wax exposé li ci doon def, mooy gaaral xasiida gi, génn li ci nekk, moo xam mu aljawaanib alfanniya ci wàllu mbindin la ca nekk ak la ca nekk ci jaanib bi nga xam ne mooy jaanib amali wala tatbiqi ci wàllu ni ñuy jëflanteeg weeru koor ci ab jullit.
Ginnaaw ba mu nuyoo, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ne mooy alxalifatul aam ak sunu waajur wu tedd wi, leeral na li nga xam ne mooy relation bi am diggante murid yi ak weeru koor, rawatina ki nga xam ne moo sos yoon wi di Serigne Touba. Mu xam le ne sos gi moom wala relation bi fi mu njëkk tàmbalee rek mooy sos gi nga xam ne yoon wi da koy sosu, te bu ci wute amee tamit ci dat ya, ñaari dat yépp yi ñuy wute ca biir koor la amee. Kon loolu fa la relation ba commencé. Mu wane tamit yitte ji nga xam ne amoon na diggante weeru koor ak sëñ bi, ca nam ca doxalee loola ci biir xasida gi. Bu ci ñëwee wala bu lam ca indi doy na sëkk ci leeral ko. Ba muy ard xasida gi, lim njëkk tàmbale mooy xamle li nga xam ne mooy xasida gi, xamle xasida gi. Xasida gi bu ñu koy xamle mooy mu wax ne xasida gi ban baxru la, wane ne baxru basiit la, wane ne tamit xasida gi daaliyatul ajz la, maanaam mujjantal gi foofu dem ne da ngay gis ne daal lay jeexee. Wane ne xasida gi xasida la goo xam ne bindin bi ko sëñ bi binde dafa nekk xasida suñ quraaniya la, maanaam baat yi dafa méngoog alquranul karim. Alquran baat yi da cee bëri lool. Ba pare nekk baat yi nekk baat yoo xam ne baat yu jàppandi la ci képp koo xam ne sam njàng sax taxu koo sori, waaye yegg nga fenn ci njàng di nga mën a xam lañ cay wax. Muy wane ne alquran moomu nga xam ne lëkkaloo gi mu am ak xasida gi yaatu na lool, ba tax na booy xool mu jëntal xasida gi yépp da nga koy fekk ci alquranul karim. Bayit wu ne fu mu mujjee da nga koy fekk ci alquran, ba mu des benn daal la ci gisu boo xam ne boo demee ca la nga xam ne mooy topp alquranul karim di ko leeral ak di ko gën a saraa muy xadis, da nga ko cay fekk. Kon ba léegi day dénnut ca génnut ca moom. Di wane ne xasida gi bokk na ci jawaani fan yi ci am ba léegi mooy li ñuy jëfandikoo ci arab mooy dafa am fi'lu buñ ko jëfandikoo, mooy xam fi'lu maadi la wala fi'lu mudaari, dafay am lu muy tegtale. Mooy wane ne ñetti fi'lu mudaari la ci fekk yoo xam ne ma ngi ci biir, te fi'lu mudaari wax nañ ne yadullu ala tajaddudi wala istimrar, loo xam ne day yeesal kay da continuer, loolu lay tegtale. Waaye yooyu fa mu ko fekk de fi'lu mudaari yooyu yëpp wala afaal mudaari ya mi ngi jëm ci uhibbuka, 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 loolu lay tegtale. Te mbëggeel googu nag nga xam ne moo am diggante sëñ bi ak weeru koor wi, foofa la yëf yi ne, ndax mbëggeel mooy cosaanu lépp loo xam ne jullit bi moo ngi ca ne rek. Su mbëggeel ga amul du ci mën a egg fenn fi. Loolu boo demee ci sunu borom, bëgg gi ñu koy bëgg moo tax ñu mën a nekk ci ndigalam yi di ca def lépp loo xam ndigalam ñu ko man ñu koy def, tere ya lépp ñu bàyyi ko ngir bëgg gi ñu ko bëgg. Loolu boo xoolee tamit ci sëñ bi ñi mu nekkee woon, bokk na ci tegtale mbëggeel gi rek moo am solo, wala boog mooy cëslaay li nga xam ne ci la ñuy tegu ngir mën a jariñu ci yëf yi. Ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibra Fall, ni mu bëggee woon sëñ bi ba dem na jamono yoo xam ne sëñ bi di ko yaw yi ba koy ñaan wax ko loo bëgg ma defal la ko, la mu ko wax mooy gën la xanaa di la gën a bëgg rek. Loolu kon tegtale ne moom it lam am ci yoon wi yëpp mbëggeel moo ko may. Sidi Ahmed Muhammad ba tey mu leeral li nga xam ne mooy zuruf yi nga xam ne ci la sëñ bi taalifee li nga xam ne mooy xasida gi, mooy circonstances yi nga xam ne ci la ko defee. Muy wane ne yu métti la, yu métti la ci gisu zahir bi, ndax boobu mi ngi ci loxo tubaab bi nekk ci tukki bi. Waaye lim ci nekk lépp teewul boo demee ci xasida da ngay fekk ne xasida gi ku jeex tàkk ci Yàlla sunu borom mooy wax, loolu lay génne. Kon kooko loolu kon tukki bi jeexitalut ci ca la mu waroon a jeexital ci moom, ndax loolu dafa xam ne mi ngi nekkoon 1315 tolloog 1898, nga xam ne ñeenteelu at ci tukki boobu fekk moo ngi ca tukki ba ca la ko def. Mu wane ne ba mu ginnaaw bu mu jógee ci loolu mooy jawaani fànn yi nga xam ne nee na ci biir xasida gi mu indi ci yooyu, mu ñëw ci sëñ bi nag ni mu jëflantee ak gan gi nga xam ne mooy ganuk weeru koor. Mu wane ne sëñ bi lim ci njëkk rek mooy te gan boo ko amee la ngay njëkk rek mooy gàttandu ko, gàttandu ko. Mu ne sëñ bi da ko daan gàttandu. La mu ko daan gàttandu lan la? Mu ne ba ci njëkk mooy tuub. Tuub googu tamit leeral na ci li nga xam ne moo tax ñuy tuub njëkk muy ñëw la ci sëñ ba wax, ndax gan la goo xam ne danga caa war a set wicci Ba mën a jublu sa boroom, mën koo teral. Boo tuub amul nag, set gi day mel ni mën naa bañ a am, ba tax teraanga ji du mën a na nga ko bëggee doo mën a nekkee. Kon ba ci njëkk mooy tuub la ko daan teertoo, ak li nga xam ne mooy def ay jataay yoo xam ne jataay yi xam-xam la, jataay yi waare la, di waar mbooloo mi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ngir ñu mën a waajal gan gi nga xam ne moo di ñëw. Gan gi bu ñëwee tamit leeral na ni ko sëñ bi daan terale, ndax gan moom boo ko gàttoo ba mu yegg si tamit da nga ko teral ci diir bu mu fi nekk. Mu ne teraanga ji de bokk na ci li nga xam ne daana ko terale mooy yaatal ko, yaatal goo xam ne da koy wan ne ko fii kat amu fi benn limite, amoo ko fi. Fépp foo xam ne yam nga fa daal, yaa fa yem la sa bopp, waaye lépp mi ngi ci sa loxo. Loolu daana ko teralee ki nga xam ne mooy gan gi. Gan googu nag, li tax sëñ bi xamoon nu mu koy teralee ak nu mu ko daan gàttoon la taxoon mooy daa xamoon gan gi li mu indi. Ndax gan googu wax nañ ne, wala sëñ bi wax na ci biir xasida gi ni ko sëñ Muhammad leerale, mooy day fer ay bakkaar, comme ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam xamale, wane ne geeru koor kat ba weneen diggante weeru koor ak weeru moroomam ja day far ay bakkaar ba mu set, ba mu set. Mu bokk ca addiye jooju nga xam ne gan gi indi na ko, mooy faj ay aajo, fajuk aajo. Te fajuk aajo la ci gën a rëy nag ci jullit mooy tàbbi dem àjjana ëllëg mu ñëw mu texe am. Mu bokk ca ba léegi ba tey li nga xam ne tënk gi nga xam ne dañ koy tënk seytaane ci weeru koor woowu, rawatina nag ci ñi nga xam ne nag ñooy way rafetal yi, nga xam ne li muy am li ñu koy tënk-tënk lépp ndekete way rafetal yi ñoom ñoo mën a jariñu ci tënk googu. Waaye képp koo xam ne yéenam sellut, day mel ne bu ñëwee mën naa bañ a bokk ca ñooñu ñuy tënkal seytaane. Waree na bokk na ci gan nga teraanga ji mu indi yi gën a ga ci gën a rëy mooy laylatul qadr gi nga xam ne nekk na ci biir. Mu jële indi ba tey ca la nga xam ne moo mujj ca la sëñ bi daan defal gan gi, mooy bu gan gi waree dem nag, bu gan gi waree dellu ba toll ci jamonoy jeex, sëñ bi yóbbal bi mu ko daan jox. Mu ne sëñ bi daana ko jox ab yóbbal boo xam ne bokk na ca xasida yaadal bushaaraat yi mu ko cay wax, xam ne du ma la ko def, daana ko defaloon na ko, waaye da ciy wax ne dana feeñal ak bëggeelam, bëggeel gi nga xam ne am na ko ci weer yi, dana ko feeñal ngir mu yóbbaale ko, waagee seedal ko ci suñu borom ne moom kat ku bëgg kii nga xam ne mooy dem muy gan gi, ak seedaloo ko fa bor suñu borom tuub gi nga xam ne tuub na ko moom ba set wicc, ak yittewoo gu mu yittewoo alquranul karim, fonk gum ko fonk, nekk gum ci nekkoon, ba tax këram sax biir këram moo daan taxawal boppam li nga xam ne mooy naafila ak waa këram. Xam ne li muy am solo lépp mbooloo ma ci yëpp dana ko yittewoo, ndax daana wut ay naari gànnaar sax, daan leen wut ñu leen teg leen ca barab ba ñu koy def ci njaareem, waaye teewul moom waa këram daana nekk ak ñoom ci biir di leen taxawul li nga xam ne mooy naafila gi. Bokk na ca lam daa yóbbante gan googa buy dem ab yóbbal, mooy feeñal moom aajowoo gu mu aajowoo suñu borom, ci wane ak ñàkkam lu muy ñàkk yor lu mu teralee gan gi yóbbal ko mu dem, lu jëm ci murum koor ak yooyu yëpp, teewul feeñal na suñu borom, ñaan ko mu may ko yoolu koo xam ne am na ko ba joxe ko. Kon yooyu mooy cib tënk, mooy li nga xam ne sëñ Muhammad jàllale na ko ci jàllale na ko ci li nga xam ne mooy ci waxtaan wi, mooy ard bi nga xam ne moom la doon def.
Thème suba bi, thème suba bi, thème bi suba làkk réew mi.
Kon ñu mën a jàngat ci, am na ay bind yoo xam ne mën nañ ko jàngat ci waxtaan wi, mën nañ ko jàngat ngir mën koo jariñoo, yóbbaale ko. Bind yooyu ba ci njëkk mooy bëggeel gi nga xam ne dafa amoon diggante sëñ bi ak weeru koor te amul fu mu yem. Loolu feeñ na bu baax ci weer wi, ndax bëggeel googu moo tax sëñ bi li muy nekk ci xat-xat li yëpp teewut jug na jaamarlu ak gan gi ci jéem ci teral ko. Na nga xam ne yaakaar naa ku nekkoon ci jamono joo xam ne dañ laa wër ci barab yëpp di la liggéeyal, xam ne yow doo def dara tamit, boo ko doon teral mënoo koo teraanga jox teraanga ju mel nii. Bokk na ci li mu man cee jàngate mooy diggante bi nga xam ne am na ci sëñ bi ni muy tanaawulee ak nu muy gàttandoo weeru koor, ni mu ko jàppee jaamu yàlla yépp yeneen yi boo ci jëloon tamit noonu lay mel, ak ni nga xam ne ci la mbooloo mi ne, day mel ni diggante bi sore na lool. Te fi ñu war a nekk nag mooy Ñun taalibe yi ñu xool fi sëñ bi nekkoon, ñu jéem a jaar ci yoonu, ndax foofu la ñu nekkloo. Ñu mën cee jàngate tamit ne xasiida yi tamit war nañu am ak jubluwaay goo xam ne war naa gën nekk geneen, ndax Sidi Muhammad nii mu jëlee xasiida gi, ni mu ko leeralee, day mel ni bëriwul lu muy am. Te loolu nag jubluwaay war na nekk jubluwaay boo xam ne ñiy jëngu ci xam-xam rawatina dañ ko war a jublu ngir mu mën a gën a mën a yaatu ci mbooloo mi yépp. Ñu mën cee jàngate ba tey ne yittewoo alquranul karim am na solo lool, waaye nag yittewoo alquran ci weeru koor tamit nekk na loo xam ne lu jara bàyyi xel la, lu war a def la, ndax ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa doon defee, ak li nga xam ne mooy yittewoo lëkkaloo gi nga xam ne lëkkaloo na weeru koor ak muridiya ni mu àndee, war naa tax képp koo xam ne ab murid la, su weeru koor jotee taxawaay bi nga ciy taxaw mu nekk taxawaay boo xam ne bu ràññiku lay doon. Kon daal kàddu yi foofu lañ koy mën a yamale, ndax li ñu waajoon ci waxtaan wi lépp gaaral nañ ko. Di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu tawfiix ci li nga xam ne jàll na te mu dëppoog li mu gërëm, lépp loo xam ne lu ci jaar yoon mu jégal ñu ko. Di xam ne suba thème bi nga xam ne moo war a jàll mooy làkk réew mi ak yokkuteeg.
Ak yokkute, waaw, ak yokkuteem ki koy def conférence bi.
Làkku réew mi yi nga xam ne moo lañ fi wax ak yokkuteem, nu ñuy fexe ba mu jëm ca kanam, ñu koy jariñoo, di ko utiliser bu baax a baax. Ki nga xam ne mooy def waxtaan mooy Sëriñ Abdourahim Lay, moo koy def.
Commentaire.
Commentaire yi Sëriñ Abdou Lahad Ka moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy wax. Modérateur bi mooy ki nga xam ne mooy jiite waxtaan mooy Sëriñ Moustapha Lo. Kon dañuy yemale foofu kàddu, di santaat mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan wi ci mboolem ci réseaux sociaux yi ngir ñu mën koo egg ci képp koo xam ne bëgg na cee jariñu. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teewoon di teewlu jotaay bi, di jiite ci sant koy gërëm suñu waar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mourtala, sant nañ bu baax a baax. Sëñ Mouhamed Diatara, ñu ngi sant bu baax ci exposition bi ñu indi leen tey ci xasida yaa xayra day fi. Ñu lay sant bu baax, waxtaan wi am na solo lool. Gis nañu ñu ngi ko doon bàyyi xel ci YouTube bi. Ñu ngi lay profité di la sant bu baax, di sant sëñ Mourtala lay ci commentaire yi. Kon dañ leen di fàttali programme suba bi, comme ni ko sëñ Mourtala waxee, muy les langues nationales et le développement, mooy langue yi nga xam ne mooy am ci Sénégal ak ci yokkuteem. Ñu si ànd ak ki ko war def mooy sëñ Abdoulahim Lay, moom mooy def conférence bi, mais su paree dana jox sëñ Abdou Lahad Ka mu def ci ay commentaire. Ki ko war a modéré nag mooy sëñ Moustapha Lo mu nga xam ne moom ci mbooloo mi la bokk. Kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam yéen doon bàyyi xel waxtaan bi fii ci maktabatu Cheikh Khadim Daaray Kamil, di ko topp ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di sant. Kon ba suba jàmm incha Allah. Kon nañu jox sëñ Moustapha mu def ñaan ba suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.
السر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.